Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Kum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Jumboori bett na ma, rusloo na ma, téye Ndeye Gueye mi ay nawleem di ko yàq loo xamante nii ci appel bi kenn mënu koo gis. Vidéo audio yi nga xamante nii fuité na, ñu génnee ko. Déglu ngeen Jumboori ni mu doon yàqee Ndeye Gueye. Sa nawle nga xam ne yéenay liggéey chaque jour, nga koy yàq ndax lan? Xaalis. Moom da daan woo Matar Diop suba teel di ko ñaan xaalis, mu koy dimbali ci ay besoin. Lu mu daan soxla, Matar Diop suba teel la daan woo. Ba mu defee appel bi ak Matar, Matar da ko doon wax naan ko maanaam diggante Youssou Ndour ak Wally, ñoom ñaar ñoo bokk, maanaam Youssou Ndour papa la ci Wally Seck. Waroo di toog naan bu kiy tëggee fee, kay tëgg fële, affaire yooyu noonu di ko conseil waxaale ci Sonko tuuti, mu jël loolu. Yaa ngi dégg, enregistré ko, yàq fa Ndeye Gueye ba pare dugal appel yi. Yaa ngi dégg, Matar Diop nag mi ngi noonu dem di plainte. Sénégal ngeen nekk, Sénégal moom ku fa génnee audio jàmmoor te tegoo ko ci yoon, dinañ la plainte, teg la ci yoon. Matar Diop a ngi nii nii di dem di plainte Jumboori. Jumboori instant bi dafa war a ngénte mardi, incha Allahu rabbi, te amagul lu tudd doom ji, amagul maanaam laax, amagul nag, amagul xar. Léegi nag xam naa dafa profité, mu ne naa génnee audio yi ndax gars yi compal ma dara pour ma mën a ngénte sama doom. Mais yàq nga ko, parce que audio yi da nga cee daanu. Jumboori, dangaa daanu ba xalangu, dangaa daanu ba xalangu. Yow ku bon nga, doo ko baax, ku bon nga. Ñiy toog ci plateau yi yëpp xaalis lañ dem. Barki Serigne Babacar Si, xaalis la ñu gëm, xaalis la ñuy liggéey, moom la ñuy jaamu. Jumboori fi mu toll da doon dunguru Matar Diop suba teel pour lu mu koy jox. Saa yu soxlaa day woo Matar Diop suba teel. Doomu xaram bu mag boo ko dee war jàppale Jumboori, billaahi. Mais nag dina la coûter cher.